Question bi, laa xawla wala xawta, nee na yan ngëneel moo ci nekk, waaye it baat yooyu ana lan lay tekki?
Barakallah, soxna Aysatu, fàttewuma maam Jaara Sarr ak soxna si Kebe leen siyaar. La hawla wala quwwata illa billahil aliyil asim, noonu lañ koy waxee. Boo ko dee firi mooy àdduna ginne ak alaxira, fa penku tàmbulee ba fa sawu yem, asamaan ak suuf diggante bi, lu ñuul ak lu xees, lu gàtt ak lu njool, ku am ak ku ñàkk, kuy dund ak kuy dee. Soo boolee ñëpp en global teg leen, kenn ku ci mën a def dara nga xam ni moo ko def amu fi. Ku mën a fexe ba li fi nekk nga jële ko fi amu fi, ku dul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Laa hawla wala quwwata illa billah. Laa hawla, amul kenn ku am kartan gum mën a defee lu neexut Yàlla, nga xam ni da nga koo fexe ba mu am te neexut Yàlla. Jàpp nga ne mën naa ne mënul nekk, parce que yow mi fexe mu nekk sax Yàlla la nekkal. Boo demee ci benn téere bu ñuy wax Jaw aru nafis wala tasawudu si xaar, sa maam Xaadimu Rasuul day wax ni àdduna gépp bu ñu daje woon bëgg a créer bantu almet, créer duñ ko mën. Almet ki ko créer sax defu ko, ki defar bant bi defu ko, daa dem fekk bant falawu mu dagg ko, weer ko ba mu wow, mu daggat ko, def ko ay bant yu ndaw, sos ca la mu bëgg a sos. Mu bëgg a defar poisson, dem jëli këriñ, boole ko yenn gaz carbonique ak yeneen yi, togg ko ba noppi def ko ca bopp ba, boo ko see mu tàkk. Maanaam Yàlla dafa def ba noppi mu sàkk ci li Yàlla sàkk, defar almet, waaye defarul almet de, mënta am bant, mënta am poisson posen, Yàlla rek ko man. Mbubb bii nga sol nii, bul jàpp mukk ni ràbbukat bi muy usine bi wala nit ki, déedéet. Suñ borom moo saxal watiin wasaytuun watoori siiniin, ñu jël garab boobee wateen ba, jël ko ba noppi dugal ko ci machine, dëbb ko ba mu nooy, def ko lañ ko ba mu def kii, ñu dugal ko fenn, boole ko ay liquide ba mu def kii, ñu ràbb ko, desene ko. Waaye garab gi Yàllaa ko fi def, du nit, du dàll, du mbubb, du kawar, du tànk, du leneen. Yàlla képp mooy sos. Bu sosee ba noppi na nga sàkk ca coskaam, def ci li nga bëgg a def. Wax kay copier, waaye original wala originalité nu ngeen ko mën a waxee baax na, borom bi rek ko moom tabaraka wa taala assis. Loolu lay wax ne laa hawla, kenn ci yéen ko mën a def dara amul, wala xuwata, ku mën a fexe ba li ma fi def nga jële ko fi amut. Buñ la laajee kan mooy sos, neel borom tabaraka wa taala ilaa billahi aliyil asim. Bu ñu sosee ba noppi ku ko fiy jële kan la, neel billahi aliyil asim. Boo ko ni fii loolu ngay wax, laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil asim. Moo tax boo ko dee wird, yaa ngi wax Yàlla ne ko man ak lu fi ne yow a, bu dul yow dara mënu fee ne, man ak lu fi nekk yow a, bu dul yow dara mënu fee ne, man ak ku fi nekk yow a, bu dul yow dara mënu fee ne, mooy laa hawla wala quwwata illa billah. Loolu boo ko waxee Yàlla mu may la lépp.
Lim bi la bëggoon aussi.
Waaw, moo tax ci laa jëm, dama la bëgg a xam ne booy xam nga dama la wax ci wird, li tax nit di wird du jariñu mooy ñàkk a teewlu, ñàkk a teewlu. Soxna sa Yàlla boo koy tudd, wax naa la fii ni la dangaa war a jël li ngeen di tuddee intention, maanaam xam ni lii laa bëgg a def, décision. Waxoon naa la fan yee passé, dañ ciy dellusiwaat rek ni la li nga daj ci ñëw nasru, yaa ngi koy fàttaliku. Ngan ma tuddal assis ba wala naan daa dem jëru sat laam sang boppam, teg ca njiit lay, teg ca leneen, teg ca leneen, foo jëm assis nasru. Loolu lépp bokkagul ci nasru, mais préparation dem nasru, wat sikkim bi dama daa mën a tiitaru, jël seetu bi, assis foo jëm, mu ne damay génn quoi, teggul nasru, noppi dem gàddu saag bi, pantal mbagg bi, foo jëm nasru, ci naw lépp jëm nasru nga la bokk, dugg ci oto ba langal caabi yi, waaw, doo ko taal nag waaxu ba ne daret nasru. Xoolal li mu daj pour ñëw nasru.
Te loolu benn la ci yenn yi nga xamante ni bokkul sax di ngant mi Yàlla yi defal.
Ndeysaan.
Borom bi tabaraka taala boo ko bëggee ñaan mu may la, nit ñaa ngi ñaan ba sonn duñ am. Ni ñu ñaane la. Ad'uuni astajib lakum la Yàlla wax. Ci portam bu jege bii dañuy wax ne Yàlla suñu borom tabaraka taala mi ngi fépp. Mais suñ demee ba 4 heures du matin wàcc jëm suuf, su doon dafa nekk ci chambre day ubbi fenêtre bi sës ci mbedd bi, jàkkaarloog waa mbedd mi ni leen kan ci yéen moo bëgg ma jëlal ko programme am. Noonu la Yàlla def ci asamaan su mujj si 4 heures du matin jëm suuf. Moo tax ku fekk ngay nelaw amoo sens. Bëgg Yàlla may la te ngay nelaw ba 8 heures jot. Dinañ daana mos a waxtaan waxal ci xel heure bi muy nelaw ak heure bi muy yeewu, heure boobu la. Gis nga Aysa, soxna Aysa, heure boobu ñaare boo seetee AVC ñi gën a bari ci nit ñi ci leen di dikkal feebar AVC. Tëdd ba dem war a jóg mënatoo jóg. Nga fi mu ne nii toll sa xel day fonctionner, day daw comme montre. Suñ demee ba minuit passé jëm 1 heure du matin, 2 heures, day wàcc di tëdd. Heure bi ñuy nodd asalaatu xayri mina nawm la fekk muy nelaw. Moment boobu ñoom su la ci feebar duggee pour ñu faj la du yomb.
Dëgg.
Demal ci médecine, ñoom dañ ma déglu. Heure boobu la fekk xel tëdd ni laaj nag ku ko bëgg a yeew yeew ko.
Moo tax jóg ko yombul sax.
Li tax lislaam, maa ngi ñëw ci question bi de, am solo. Lan moo tax Yàlla programme ni heure boobu jotee nee leen fël it gaaw dox yee leen xel mi, parce que soo ci fekkee tëdd rek pare nga. Ñi gën a bari ci feebar yi heure boobu la ñuy am problème. Heure boobu noonu boo tee demee naaw yee ko sax, maanaam teel a tëdd baax na, waaye teel a yeewu baax na, parce que sa xel jógaat fonctionné waat dox. Yàlla ne rasulullaay dama lay jox benn médicament boo xam ni au lieu kon nga mel ni ñu nekkutu julli xam ne heure boobu day fekk ñuy nelaw leen, maanaam mën na noo loru, mën noo def lu ne, ba heure jotee nga yee sa gaay, mooy nee leen hayya ala salaa, hayya ala falaa, xad xaamati salaa, jóg leen gaaw. Heure boobu nga jóg nga yeewaat xel mu commencé dawaat. Loolu beneen programme la boo xam ne nañ ci ñëw ëllëg. Kon koo xam ne yaa ngi koy biddanti xamoo ne maa ngi wax toujours nit ñi leen di leen wér nangam, te bu ngeen jullee suba ngeen def ko, yeewu leen heure bi. Ku bëgg Yàlla may la, wax naa la fii ni ki gën a gàttu fan ci ñi Yàlla bind xam nga ko, waxoon naa la ko de. Kan la?
Ku dul julli fajar.
Weñ waxoon naa la ko fii.
Weñ bi waa.
Man nag defe naa dema àndaale kàcciri boo ñëw assis.
Weñ la.
Da ngaa jar di teg ci taabal bi.
Weñ.
Moom nga prendre carte la. Par waaw. De boo ëllëg boo nag maa ne benn kii bu ndaw. Bu ma ko laajatee lu ma ko waxoon xamu ko. Dégg nga lu teg ko ci taabal. Weñ moo gën a gàtt fan ci li Yàlla bind. Mbaa yëg nga ne moo ci gën a gàtt wërsëg?
Déedéet.
Moo ci gën a gàtt wërsëg.
Ndax lan?
Weñ du commencé mukk ñam bu bees. Na nga ko seetlu rek, aw des rek.
Waa nga dëgg de.
Ak xaaraan nag ni mu ko mënee.
Day taxaw ba nga pare wa.
Waaw kay, foo jëlee si woon ni dajji marché mu daal di naaw ñëw toog ci wet gi la xaar. Foo defee nii mu daw ñu cëpp daw taxaw fële. Du kere yi axar mukk. Xam nga lu ko teg? Bari nelaw.
Ndeysaan.
Fii ne mooy jëkk a tëdd te muy mujj a yeewu.
Dëgg la de.
Su yeewoo ne fekk Yàlla séddale wërsëg ba noppi ca desee lay jëm.
Ndeysaan.
Xam nga lu muy féete woon ndax seetlu nga weñ bu daal ba noppi muy def assis. Seetlu woo ko. Bu dee cëpp baaraam bi tuf li daal nii raay ci kanam ba toogaat. Na nga seetlu lañ bu dawee.
Waa loxo yi lay def nii ci.
Waaw, daal def ci kanam ba toogaat nii parce que dafay fekkul dara muy tuf li di mar rek. Boo amee nag loo xam ne dafay fanaan ci suba gi, bu yeewoo moom ca loolu la jëm. Fekk nit ñi moom lekk nañ bu yàgg ba ndékki, desutu kaas, desutu bool, toilette muy foos, wala bokk salte lool, nelaw ba ay xaam itam nekk ci kii te seen muwut. Waaw, kooku moom am naa moom affaire. Ku mel noonu maanaam bu dul yeewu fajar, suñu borom nee na yàgg kooku yéen a tolloo wërsëg. Kon da ngeen jàpp kooku ci ñàkk yeewu, yéen ñi bari nelaw. Mu ngoog. Laa hawla wala quwwata, ma del si ci cc bi. Gis nga dañoo wax ni soo ko dee def benn yoon kese sax rek dafa bari njariñ nag. Ngay dugg ci foo xam ne danga fay ragal benn àll. Wax faatee wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, def ko sa loxo raay ko sa mbagg dem. Doo jommi mukk foo xam ne dañ fay jommee.
Masha Allah.
Gis nga tàkkatil bii boo ko kenn laaj nag, nañ seeti, nañ ko seeti gaay yi.
Ñiy defar li nga xam ne bu ñu la fetalee du tàkk. Cartouche bu ñu tiiree ba pare la ñuy jël. Loolu nekk ci kaw lu dooree li soo ko tojee dina am ay grains yu nekk ci biir. Soo ko jëlee boole ko laa xawle bi ak yooyu gaa yi def, mooy li nga xam ne boo ko yoree arme du la gaañ mukk. Xoolal loolu. Gis nga moom mi tous les jours li may daw mooy li may xëy li may dugal, te gars yi dañoo sawar ci man kataba, mooy boo ko bindee dañ ci sawar loolu ñoom. Loolu képp la ñuy wër boo ko bindee boo ko jàngee. Waaye kon tuuti rek ndax loolu nga ma wax. Soo bindee laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim, li mu araf yi maanaam laam bi ñaari araf la, hawla nga def benn araf, ayin bi waaw laam ba araf yi jeex, loolu yow nga calculer leen ko ba ca laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ni araf yi toll nga bind ko saafara, bind ko téere. Am na programme yu bari, waaye boo bëggee nopp rek yonent bi waxul woon loolu. Ndoxu teen la wax, wala muy lu jóge ci teen wala dex guy daw wala géej. Kon waxul lu nekk ci ndaa ba pare, da ngay fekk dex guy daw wala ca teen ba ndox mu bees wala asamaan suy taw wala ci géej gi nga dem jël ndoxam, moom ngay jàmbe garab boobu noonu. Nga boo ko booleeg sam-sam, jàngoro bu mënul faj ci nit boo ko naanee sangoo ko amut. Même bu dee da nga AVC, bu dee da ngaa paralysé, bu dee da nga am biir bu ngan, da nga am biir bu ndaw, ndigg luy métti, tànk yu métti, saxoo ko rek nga xool. Yàlla suñu borom mi nga man dina la ci génne soo ko gëmee laa wax. Il faut essayer. Dégg nga ko? Laa hawla wala quwwata illa billahi wax nañ ko def 111 fois. Maanaam jëm ci kër buur dañ laa jox convocation. Wala yéen sama gars yi nga xam ne ay fals ngeen di jaay, maag assis na soxla nañ ci montar yi te ngeen bañ ta seen takk takk der. Waxoon naa la carabinieri nga ne xawma ko, xanaa xam nga ko tey. Ok, mooy lan? Doo góorgóorlu tuuti nag yow tamit jàppale ko.
Man dama feebaroon.
Waaw, kii vitamine C nga ko war a wutal assis bi ngay ñëw bu ma andeeti ku mel nii. Dégg nga ay sama xamoon daa deskete woon di fejji fejji. Waaw, dégg nga ko. Gis nga loolu boo ko defee nii, boo xëyee liggéey ko moom 111 fois, da ngaa julli soo ba pare def ko 111 fois, xëy gàddu sa saak dem. Xanaa police bu repp lay jàpp, waaye bul tooñ de rek. Waaye sama xarit bul tooñ. Waxoon naa fi ndeysaan soxna su ma dégg muy defar ay kayit, nee ma la nga waxoon ni sàcc gannaaw jàmm ba pare di jàng faate pour muslu. Man la du sotti. Man ma dégg naa la, waaye moom laay waxaat nii. Bu ma lay wax prothèse boo war a defal ci sa bopp pour beneen de sa yaram, day fekk yow nekkal ci dëgg ba pare bàyyi Yàlla sa bopp. Képp ku jóg pour attaquer la, suñ borom attaquer ko. Soo ko jëlee moom bu boole ko benn aaya bu ñuy wax wallahu yaxsimuka mina naas. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko jëfandikoo di lii ma lay wax nii sunna la. Wallahu yaxsimuka mina naas mi ngi ci Alxuraan moom tamit. Inna kafaynaaka al mustahsihin, aaya yi nga booleek moom benn bu nekk boo ko bindee ñetti yoon, sange ko sa bopp wala sa njaboot, kenn ku leen mën a lor amul. Te surtout nag ñi nekk ci biti nii nga xam ne yenn saa yi dañuy wax seen doom yi dañ leen di la jël, parce que ni tubaab yi dunde seen xale yi en général ku ci am 1200, 1300, 400, 1500 da ngay fekk tubaab yi ci seen mode, da ngay fàtte ne africain nga. Bu dee ca tox ba yaa nga ca, bu dee ca naan nga yaa nga ca, bu dee ca taxawaal ba yaa nga ca. Soo bañee sa doom yàqu, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim bi boo ko booleeg aay yi ma la wax nii, ñoom boo leen ko joxee bu ñu ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla suñu borom dana leen aar. Loo ci doon lu tuut tuut rek Yàlla dimbali la. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim 111 baax na, boo bañee dara lor la. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim 75 fois mooy 75 baax na soo bëggee sa wërsëg ñëw. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim 11 fois baax na après julli bu nekk. Boo bëggee foo nekk am fa doon am fa baat, maanaam milieu boo ne génération boo nekk da ngay am kàddu ci seen biir, baax na. Sooy jël micro sax wax ko assis wax ko doo tricher, te looy wax nit ñi dañ koy dégg te seen dën yi lay dal. La hawla wala quwwata illa billah. Soo ko defee 1111 nag, dëkk bi bu fi jinne dëkkee mbaa rab mbaa saytaane moom dañ toxu abal la. Xanaa loolu doy na. Baarakalaa soxna Aysa.
Am na solo, leer na comme ni ko sëñ bi waxee rek, leer na naan ñuy wax ñëpp rek ñu bàyyi xel bu baax rek vidéo bi ba duñ ci gaaw ñëwaat, ñuy dem régie rek ñëwaat.